Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar bu baax. Bëggoon a indi tuuti ay leeral rek ci ñaari baxs yi nga xam te ni dama leen tiim, waaye sama leeral dama bëgg mu gën a jëm ci at-tamyiz wa tabyin bi nga xamante ne ni al-allaama docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko bind, doon radd téeréeb al ustaad al kabir Seydi al Amin Niass. Ñoom ñaar ñëpp nag di suñuy xarit, di ñoo xam te ni yàgg nañoo déglu seeni nasaaix ci xam-xam ak ci àddina. Mu mel ni dama seetlu ni mel na ni lu ëpp ci nit ñi dañuy taxafuz ci ñaari baxs yi. Ñenn ñi dañoo jël baxs yi muayyidiin ngir di ko dëgëral li'tibaaraat muxtalifa, ngir ay yu baree bari. Ñenn ñi dañ naan rek kii sama xarit la, wala kii sama sëriñ la, wala kii kat sama collègue la, kon lu mu wax rek noonu la. Ñenn ñi jëlaat ko bi i'tibaarin axar, ni kii sama noon la te sama soppe moo koy tontu, kon li sama soppe wax lay jàpp. Ñii ni kii ni sama soppe la te sama noon moo koy tontu, kon li sama noon wax duma ko jàpp. Loolu lépp nag dafa wuute ak xam-xam, dafa wuute ak dëggu, waaye dafa wuute ak ñàkk am insaaf. Ba tax na comme ni ma ko waxee rek, bu fekkee ci unwaan bi di at-tamyiz, damay seetlu ni baaxis bi di docteur Mouhammad Ahmad Lo, boo seetloo ci njëlbeen rek dafa mel ni mi ngi xaw a wane ni ki muy radd moo ko ëpp mustawa. Ci unwaan bi rek la ñuy xamee loolu, te loolu yaakaar naa gënut ci lu mel nii, ndax bokk na ci adabul jadal jox ixtiraam ki ngay waxal. Waaye it unwaanu Sidil Amin tamit am na lu ci nekk moom it, ndax boo ko seetloo moom it day mel ni unwaan bi mu tànn te mooy al fikru suufi bayna al i'tiqaadi wal intiqaad. Moom it boo seetloo rek dëgg-dëgg di nga xam ni unwaan bi dina la xaw a jaaxal, ndax dafa mel ni dafa wax ni day waxtaan ci fikru suufi ci ñi ko gëm ak ñi koy intiqaad, ñi koy weddi. Waaye boo seetloo da ngay gis ni ñi koy weddi ñëpp xëy na am na ñum tudd ci biir téere bi, waaye dafa mel ni benn téere bi rek moo ko tax a jóg, muy taqdisul ashxaas, ndax lim ko jox ci nasib joxu ko yeneen baaxisoon yi wala yeneen baaxiseen yi ci seen baxs. Kon dafa mel ni unwaanam ak madmunam am na tuuti, am na différence bu ci nekk. Su ko defee docteur Mouhammad Ahmad Lo ngay seetlu ni wax na ni liir na téereb Sidi bi ci njëlbeen gi ba ci mujj gi, waaye li ngay njëkk a seetlu mooy zakaul baaxis, maanaam muus gi muus moom docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ndax muus gi mooy dafa bàyyi li nga xamante ne ni moo tax a jóg Sidil Amin, muy li nga xamante ni ci la jóg nit ci la koy radd, li Sidil Amin wax ni ci lay radd docteur Mouhammad Ahmad Lo, muy madmoon ci zakaul cheikh wala zakaul docteur. Tax na nangu wut a wax ak Sidi Lamine ci madmoon bi ko Sidi Lamine doon woo, waaye dafa wax ak moom ci ashya janibiya, ci onwaan bi, ci yenn yi nga xam te ni Maanaam moom seetlu na ko ci tasmim bi, muy baxs bi nekkul baxs académie xëy na wala yu mel noonu, ba tax na sax mu waxaale yenn wax yoo xam dafa jëm ci jëmmi baaxis bi. Mu mel ni kon mi ngi wax ni bi muy jaar Azhar ak yépp muruuru kiraam rek la fa jaar, maanaam daal jàngut lu tax mu war a mën a def baxs bu mel nii. Loolu nag xëy na guerre la, kenn ku nekk da ngay xool loo mën a sànni sa moroom rek, waaye bu waxoon rek daal ci téere bi mu bind te bañ a wax ci jëmmam, xëy na mu nekk li nga xam te ni mooy gën a rafet. Beneen bi it mooy lam wax ci risaalaam bi mu def muy taqdiisul ashxaas fi fikr suufi. Docteur boo seetloo mi ngi wax ni téere boobu dafa nekk téere boo xam te ni risaala académie la, thèse académique la boo xam te ni ay boroom xam-xam yu am mustawa yu kawe kawe ñoo ko doon munaqasha ba jox téere bi benn xiima bi. Waaye loolu it jàpp naa ni mën naa bañ a demee noonu dëgg, ndax boroom xam-xam yoo bokkale école, nga xam yéen a bokk benn i'tiqaad, bokk école, bu ñu la munaqasha la ngeen di wute du bari ci ay xalaat. Beneen bi it maa ngi fàttaliku 1997 laa njëkk a déglu munaqasha docteur Mouhammad Ahmad Lo, waaye bi may seetlu Alxamidi mooy mushrif bi ko doon israaf, bu fekkee jàpp ma tur wi, bu fekkee jàpp naa ko, Xamidi la tudd, ma ngi cay wax naan dinaa dugg ci téere falaasifa yi di ko liir, duma ci xam dara, waaye su ma duggee ci téere Mouhammad Ahmad Lo damay comprendre dëgg-dëgg falaasifa yi seen gis-gis ak seeni xalaat. Kon loolu boo boolee wax jooja ak wax ji docteur bi wax, docteur Mouhammad Lo wax, day mel ni am na tanaqud, ndax kee moom dafay intiraaf ni moom mi ngi munaqasha docteur Mouhammad Ahmad Lo waaye ëpp ko xam-xam. Kon yaakaar naa loolu nekk na lu mat a bàyyi xel ak lu mat a seetlu. Niki noonu it baxs bi mu wax ni baxs la boo xam te ni am na 30 at. Naam, baxs bi am na 30 at, waaye moom bu seetloo ruduud yi mu doon def ak yi mu doon wax ci tasawuf ci téereem bi, loola ëpp na 30 at. Njëkk na ñoom ñaar ñëpp, dañ ma jéggal ci baat bi, njëkk na seenu feeñ ci àddina. Kon loolu yaakaar naa ëpp na 30 at. Kon yàggug baxs, yàggug ab téere, maanaam wërta mën a waral ñu bañ caa wax wala bañ ko war a moom téere boobee. Loolu kon mënu ko waral. Kon niki noonu it wax na ni nit ñooñu dañoo nekk ñoo xam te ne dañ doon foowe al bahth al ilmi, dañu doon foowe al bahth al ilmi. Waaye loolu it yaakaar naa bahth moom académie ak ñàkk académie moo ci yam. Xam-xam moom mën ngaa bañ a nekk académie ba pare am ca lu baree bari. La preuve mooy moom mi nga xam ne mooy docteur Mouhammad Ahmad Lo, ñi gën a siiw ci ñu ko jàngal ci Touba duñ ay académie yoon. Sëriñ El Hadji Mbacke Jaxate bokk na ci ku ci siiw la, musta jaar ci école, musta jaar ci université, te lu bari ci lu mu xam moo koy jàngal. Niki noonu it ki nekkoon cheikhul madina wala boog min akbari mashayixil madina ci jamono yam fay nekk moom mooy Cheikh Mouhamadul Amin Ash-Shinqiti, te musta toog ci ban. Kon yaakaar naa loolu lu mat a bàyyi xel la ci mbir mi. Su ko defee kon ma gis ni docteur li gënoon dëgg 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 mooy mu tontu Sidil Amin ci madmuun bi Sidil Amin doon waxe, bu ko baati Sidil Amin ittewoo itteel, comme ni suñu oustaz Cheikh Tidiane Gaye defoon ci baxs bi mu doon radde docteur Mouhammad Ahmad Lo, nga xam te ni daanaka baat yi la ittewoo, baat yi ay wasaa'il la, waaye gaaya bi mooy madmuun bi xaqiqatan, ndax li ñuy wax ci téere bi mi ngi ci tasawuf wala mi ngi ci ahlu tasawuf wala nekku ci, kooku mooy madmuun bi. Yaakaar naa buñ jëlee baat yi rek laa ahad yaslam, kenn du mucc. Niki noonu it boo demee ba ci biir ci page 2 bi, docteur mi ngi ciy wax ni Téeréem bi mu bindoon muy taqdisul ashxaas fi fikr suufi jëfi doomu aadama la, te jëfi doomu aadama joo gis rek du ñàkk mu mën a amuk manqué. Ki ko taarif tamit nit la, ñi ko doon munaqasha tamit ay nit la, ay nit rek lañ. Kon day mel ni lam njëkkoon a wax ni baxs académie la boo xam te ne ay boroom xam-xam yu mat sëkk ñoo ko doon munaqasha. Ki ko bind tamit dafa taxarri baxs bu baax a baax. Day mel ni kon moom lay def dabaatal fii ci waxam ji nii. Loolu moom dañ koy nongul. Su ko defee niki noonu it mu wax ni nit la, waaye li muy bind da koy teg ci manhajul kitaabi wa sunna, ndax manhajul kitaabi wa sunna mooy maasum, mooy ki nga xam te ni maanaam moom kenn ñoŋal nañ ko ci lépp. Naam, waaye tamit ñeneen ñi bind ci tasawuf tamit ñu ëpp ci ñoom dañuy jàpp ni manhaj bi ñuy bindee wala manhaju tasawuf tamit manhajul kitaab wa sunna la, ndax ñoo kenn ci ñoom doo ko gis mukk mu ne la nekkuma ci kitaab ak sunna. Kon day mel ni kenn ku nekk da ngaa wax, kenn ku nekk indi say adilla. Te bokk na ci manhaju yenn borom xam-xam yi dañuy indi ay masaayil yoo xam te ni muxtalaf fiiha la, masaayil ñu wute la, waaye day mel ni dañ koy indi mu nekk ijmaa wala ittifaq. Su ko defee niki noonu it wax na ni jéem naa gëstu ba sonn lan moo war a tax Sidil Amin bind téere bi ci bindin wii, ci jamono jii, ci thème bii, après 30 at. Naam, mu ni am na ay sawaabiq yoo xam te ni xamoon na ko ci moom, am na benn culture mu xamoon ci moom. Mu mel ni kon li ma waxoon ci zakaaw docteur, muy muus gi muus, macha allah, mi ngi feeñaat foofu. Muy ni ndekete moom fexe na ba bax si dëgg-dëgg nafsiyatu al muarid, nafsi moom psychologiquement gëstu na dëgg-dëgg jëmmi al ustaaz Sidi Lamine, gëstu na it manhajam ci nan lay binde ak yi koy tax a binde. Waaye bokk na ci boo seetloo lim wax foofu, dafa mel ni nee na shabaab yi nga xam te ni ñoo bokk ci daawa bi, ñooy woote ci daawa suufiya bi, dafa am ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam te ni ay ibadiya lañ wala boog ay chia lañ, di leen igra ak di leen indil xuróor buñ xamut, di làqatu ci seen ginnaaw ci turu tasawuf, fekk te tashayyu moo nekk ci ñoom. Loolu nag dama koy bàyyee ñiy déglu ñu xool ba xam loolu nu mu demee. Waaye ala kulli xaal, boo seetloo dëgg-dëgg baax si da ngay seetloo ni docteur Mouhammad Lo mi ngi jéem a dalal, mi ngi jéem a dalal, mi ngi jéem a fay sawara, mi ngi jéem a ñàkk a yee fitna. Xëy na nag foofu dees na ko wutal ngànt, ndax xëy na ba muy taalif téere bi Taqdisul Ashxaas ci la ay atam gënoon a néew ci bi mu taalifee ba téere bi ba jamono jii nii, ci la expérience am gënoon a néew tamit, te xëy na booba it lam nekkoon ca bii a Saudiya ba tasiiroon na ci moom tasir goo xam ne xëy na mën naa am bu doon taalifaat téere bi mën naa am mu binde ko neneen. Loolu nag suñu gis-gis la, waaye duñ ko ilzaam. Te it li tax ñu wax gis-gis boobu mooy dañoo seetlu ci awraaq yi wala waraqaat yi mu bind ni am na tasawuf bu baax, am na tasawuf boo xam te ni baax na. Te téere ba lañ caa seetlu woon ni tasawuf kat moom tur wi sax far du turu lislaam, jógewut ci lislaam. Kon loolu it dees na ko mën a tudde tanaqud ci benn côté, dees na ko mën a tudde tamit taraajo ci beneen côté, comme ni ngeen xam ne yéen ñi déglu da ngeen xam loolu. Niki noonu boo seetloo fii it ci waraqaat yi da ngay seetlu ni docteur Mouhammad Ahmad Lo i'tiraaf na ni buñ ne ahlu sunna wal jamaa mooy kullu tawaif al islamiya yutlaqu alayhim ahlu sunnati fi muqaabili ahdaay saxaaba. Maanaam daal ku dul waa chia ci ahlu sunna ngay bokk. Te loolu it day mel ni wuute na ak lam waxoon ci téere ba. Te loolu mooy manhaj bi nga xam te ni ci la Ci la baaxi suñ yooyu di doxee. Ndax boo seetloo Cheikh Muhammad Ibn Uthaymin ci Sharh al Aqida al Wasitiya saxal na ci ab buntu boo xam te ne dafa bëgg a wax ni Ashaira yi ak Maturidiya yi bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye lii nag, lii moo mujjee wax fii mooy liñ xam, mooy ne ahlu sunna wal jamaa moom Ashaira ci lañ bokk, Maturidiya ci lañ bokk. Moo tax ngay dégg Serigne Touba di mandargaal lu mel noonu léeg-léeg, di wax naan muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna, wa tilkal junna. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel ci mbir moomu. Niki noonu it ngay seetluwaat ni docteur Mouhammad Lo lim waxoon ca njëlbeen nga ci baxsam bi, wax ni maam baxs la boo xam te ne dañ koo gëstu gëstu yu wér, mu tege ci kitaab ak sunna, ku koy naqd war naa am foo ko teg. Ñëw ba ci biir mu weddiwaat loola, wax ni jëfi doomu aadama rek la, mën naa am ak manqué, waaye ñëwaat na ba ci biiraat ci page 4 mu saxalaat loolee. Nga xam ni kon day xaw a nuru loo xam kenn du ko mën a comprendre, ndax saxalaat na ni ay bu xoos la yoo xam te ni seeni boroom dañ caa fanaan ay guddi yu bari yoo xam dañuy xoole ba bët set di gëstu di jàng, di gëstu di jàng, muy ay bu xoos yoo xam te ni bu xoos académie la, ay université accepté ko, d'accord ca ba xatmu ko ba tibaa ko, nangu ñu yóbbu ko ci université yi ci àddina bi yëpp. Waaye loolu moom gis nañ bu xoos yoo xam te ni moo gën a néew baxsu boobu fuuf njariñ, te may nañ leen daraja yi ñu tabaa ko yóbbu ko ci université yi ci des. Ay bu xoos yoo xam te ni daanaka xëy na boo ko yóbbu woon ci yenn école yi nga xam te ni sax jaaruñ ci académie, ci système académique, dañ koy jàppee loo xam te ni forek la, te teewut yóbbu nañ ko. Kon def sa baxs ñu jël ko yóbbu ko ci université yëpp moom kooku am na université yoo xam ni ñu koy defee, te li may wax nii ñi jaar jaami islamiya xam nañ li may wax, ni ñu koy defee ne teguwut ci manhaj baxs rek, waaye dafa tegu tamit ci yeneen xalfiyaat yu ñuy am ci baaxis bi. Mooy waa ji xëy na am na tur wala yu mel noonu, wala unwaan bi jazaab la, wala maktabaat yi mën nañ koy jaay mu jar, wala boog mushrifoon yi nga xam te ne ñoo lay ishraaf bëgg nañoo gën a yokk seen tur. Loolu nag du ma ko attee ñëpp, waaye damay wax ni rek lenn ci nit ñi ci baaxisuun yi ak ci munaqishuun yi ak mushrifuun yi noonu la ñuy doxale ci buxoos yenn yi. Su ko defee 30 at yi moom waxoon naa ko, ñëwaat na ci ay yoon, waaye wax naa ni baxsu bu am 30 at teewut ñu war koo mën a munaqasha, war koo mën a gëstu. Xëy na li bokkoon na ci li taxoon baxs bi boroom xam-xam yi wala boog ñu ëpp ci nit ñi daawuñ ci wax, mooy ni madmoon bi dëgg-dëgg xëy na ñu baree bari bàyyiwuñ ko woon xel, ñu baree bari bàyyiwuñ woon xel madmoon bi. Niki noonu it lim koy tontu ci page 7 ci wax jami wax naan bayna wahabiyatin wafida min duwalil xalij wa suufiyatin muntashira fi duwalil magharibiya wal gharbil afriqi. Foofu it def na ci ay waqafaat. Waqafaat ya bokk na ci lim wax ni Sidy Lamine dafa wax ni wahabiya mi ngi jóge ci xalij, suufiya tasaaroo ci réewi marocain yi. Mu ni la gënoon ca Sidi mooy mu wax ni suufiya tamit dafa waafida, dafa jóge ci duwal magharibiya. Waaye foofu li docteur Mouhammad Lo waroon a taqale mooy ci baxs bi mooy suufiya bi muy dugg Sénégal dafa dugg ànd ak lislaam, lislaam ñëw fi ba pare suufiya doo fee ñëw. Ndax ku ne xam ne lislaam mi dugg Sénégal ci duwal maghribiya yi fa la jaare ñëw dugg Sénégal, ndax Sénégal moo nekkoon bawaaba raisiya li duxuli islam fi garbi afriqiya, doog a tasaaroo ci garbi afriqiya bi. Kon l'islam dafa ñëw Sénégal ànd ak tasawuf kon. Waaye wahabisme bi muy ñëw Sénégal dafa fekk l'islam dugg fa ba pare. Kon ci xabil boobu Sidi Lamine sañ naa wax ni kon Wahabiya dafa waafida la, dafa ñëw fekk lislaam Sénégal. Te loolu képp ku yorum xel da nga xam loolu, da nga xam ni wahabiya, bëgguma ko tuddee sax wahabiya ndax ñoom bëgguñ tur woowu, waaye dama bëgg a wax rek ni tur woowu xëy na dafa ñëw fekk lislaam Taxawu Sénégal ba pare mu doog a dugg si, mu doog a dugg si. Loolu it kon ñu bàyyi ko xel ci biir baxs bi. Su ko defee kon li Sidi Lamine wax ni docteur Mouhammad Ahmad Lo baxsam bi mënoon na ko indi ci siixatu su'aal, siixatu su'aal laaj lu mel ni hal, maanaam taqdisul ashxaas fi fikri suufi. Foofu docteur da ko tontu ni ko musoo gis benn baxs ilmi buñ bind bi siixati su'aal. Loolu naam, d'accord nañ ci loolu. Waaye Sidil Amin bu waxee loolu dama jàpp ni jubluwut ni maanaam lafz bi nga wax ni hal taqdisul ashxaas, hal yujad taqdisul ashxaas fi fikri suufi, damay jàpp ni jubluwut loolu. Li muy jublu mooy mën ngaa wax taqdisul ashxaas fi fikri suufi, nga doog a indi nag ci biir baxs bi madmunu baxs bi ndax loolu am na ci ak bu ci amee lu yëpp attem ci lislaam, loolu la bëgg a wax. Waaye jubluwul nga def hal rek noonu ci kaw onwaan bi, waaye madmun bi li baxs bi làmboo xëy na la bëgg a wax nga tawassul ci ay laaj bañ a tëb rek atte, donte ci yenn masaa'il yi tawassul nga ci indi ay masadir yoo xam masadir ilmiya la, yoo xam te ni mënees na ci ànd ak yow ci yenn xalaat, waaye am na ci yoo xam te ni deesu ci ànd ak albaaxis Mouhammad Ahmad Lo. Su ko defee liy gën a wane ni Sidil Amin ni baaxis bi dafa iqtinaa ci ni taqdisul ashxaas am na ci fikru suufi te baaxut, mooy nim ko àggalee ardun wa taxliil ala dawi alkitaabi wa sunna, ardun wa taxliil ala dawi alkitaabi wa sunna. Te bu fekkee ard la ak taxliil sukkandiku ci téere bi Yàlla bi ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, téere bi Yàlla moom lim ñu waxoon mooy in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, kooku mooy manhaju alquran. Manhaju Yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam mooy at-tathabbut, di wérlu xibaar. Kon la nekkoon gënoon a nekk insaaf ci docteur Mouhammad Ahmad Lo mooy mu def li ñuy wax baxth maydaani, ndax jamono yooyu la shakka ni du ñàkk ni am nay at yum ñëw vacances Sénégal, mënoon naa dem ci zawaya tijaaniya yi laaj leen xaqiqatan, wala mu dem fa baxth fa ni tubaab yi def, toog jaxasoo ñoom dëgg-dëgg ba xam ndax lii muy wax lépp ñoom ñoo ko wax wala déet, wala ci fu mu mën a doon ci ahlu tasawuf ñu koy dund, rawatina mu dëkk biir Touba, màgge fa, yaroo fa, jànge fa. Kon yaakaar naa li muy wax lu mu xam la war a doon, te bari na yu mu wax ci biir téere bi yoo xam te nii xëy na ku ko nattoon ci tasawuf bi am Sénégal du am, te moom sax wax na ko. Am na fu muy waxee ni alxululiya wala boog ñi nga xam te ne dañoo gëm ni xëy na manees naa takk alma ñi nga xam dañ laa araam, am na ab fi abu ko gëm ci tasawuf, waaye moom ci boppam iqraar na ci jamono yu mujj yi ni fi a boobu amul Sénégal. Ginnaaw amul Sénégal nag kon te moom ab baxsoom xëy na da ko yemale ci ay ashxaas muhaddadin, yaakaar naa kon jurul woon loolu, kon mu koy indi, kon loolu nekkut loo xam te ni wajeex la mu indi ko. Niki noonu it docteur Mouhammad Lo li commencé ci page 12 jëm 13 ba 14, boo seetloo mi ngi ciy saxal ni moom nekkut ku njëkk koo xam te ni moo njëkk a taxaw di daj yenn afkaar yi nga xam te ne ay afkaar daxiila la yu dugg ci tasawuf la, moom njëkkut ci loolu. Bal sax mu ni bokk na ci kilifay tasawuf sax ñoo xam te ni daanañ dajji loola.
Ku mel ni Cheikh Moussa Camara ci ay mbindam, niki noonu yi ñëw ci Kifaayatu Raxibiin li Seydi El Hadji Malick, ak lu mel ni benn fasl xaas bu Sëñ Tuubaa def radiyallahu anhu ci Masaalikul Jinaan, ak ci téeréeb Cheikh Mouhamadul Xadir Shinqiti, ak ci Tanbihul Axbiya bi nga xamante ni Cheikh Ahmad Dem As-Sukani moo ko def. Mu ñaanal leen foofu yërmaane suñu borom. Foofu damay wax ni lii mu wax nii fii, bu fekkee lam wax ci unwaan ba ni ardun wa taxliil ala daw il kitaabi wa sunna, maanaam day gaar, day def show, day gaar maanaam li nga xam te ni mu tasawuf wax, bu ko gaaree ci da koy gaar ci alxuraan sunna, bu paree daal di koy taxliil, maanaam wutal ko résultat ci kaw dëpp sukkandiku ci alxuraan sunna. Man gis naa lii mu wax fii nii ci Alaaji Maalik ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moussa Camara ñoom ak Cheikh Shinqiti ak Cheikh Ahmad Dem Sokoni, li mu wax fii nii yaakaar naa amoon na place ci biir baxsom boobu di taqdisul ashxaas, amoon na ci place, ndax foofa mënoon na faa saxal bu baax ni kat moom njëkkut ci lii. Bu ko fa saxaloon yaakaar naa ci lay gëne. Te bu boobaa kon tanaaqud day am. Moo tax, ndax li tax tanaaqud di am mooy bu saxalee ni ñii kat ci manhaj bu baax lañ nekk, tasawuf gi baax ci lañ nekk, kon day wuute ak la mu bëgg woon a wax ni seeni sëriñ nekkuñ ci manhaj bi baax ci tasawuf, muy ñi nga xam te ñoom tanaawul ci baxs bi ci taqdisul ashxaas. Ndax li tax ñuy laaj naan diw ko jàngal mooy képp koo jàngal rek dana jeexital ci yow. Kon ñii afkaar yi ñu doon xeex ñoom ci tasawuf, afkaar yi dugg ci biir tasawuf, ñoom Sëñ Tuubaa doon ko xeex, seeni sëriñ nuñ defoon ak loolee ba tax moom mu war a mën a taxaw daj ji seeni sëriñ ba pare ñoom mu bàyyi leen fi, nee na ndax ñoom doon nañ xeex yenn yi duggoon ci tasawuf bu bon bi, tasawuf bi nga xam te ni moom la tudd tasawuf bu teguwut ci aw yoon, teguwut ci kitaab ak sunna. Niki noonu tamit, niki noonu mi ngi saxal ni moom téereem bi mi ngi koy bind ci xalaatu soufisme bi dugg ci tasawuf te bokku ci, mu ni ci loolu la koy bind ak ni mu wuutee kitaab ak sunna. Waaye daa mel ni boo seetloo ci biir téere bi dana jafe lool nga mën cee taqale tasawuf gu baax ak tasawuf gu baaxut ci biir téere bi Taqdiisul Ashxaas. Day mel ni rek kon bu fekkoon loolu mu bëggoon a wax maanaam moom la am, kon dana saase unwaanu téere bi, kon du ko tudde al fikru suufi, waaye da koy tuddee ni lenn ci afkaar yi dugg ci tasawuf, moo na ni al fikru daxiil fi suufiya. Ni mu waxee nii moom, bu fekkee loolu la bëggoon a wax, kon lam waroon a def maanaam unwaanu téere bi mooy da ko waroon a def xalaat yi dugg ci tasawuf te bokku ci, waaye wërta wax rek xalaatu tasawuf al fikru suufi. Waaw, taqdisul ashxaas fi l fikri suufi, daa waroon ni taqdisul ashxaas fi l fikri daxiil fi suufiya, wala mu xool ne nu mu ko tëggee noo xam ne daal la muy làmboo mooy taqdisul ashxaas ci xalaat yi nga xam te ni bokkul ci tasawuf te dugg ci. Bu boobaa ku njëkk a gis baxs bi rek automatiquement da nga xam ne kii kat engagé wu tasawuf gépp. Waaye al fikru suufi, maanaam xalaat al googu, ku ne xam na li muy firi al fikr as suufi, ku ne xam na ni ci siyaxul umum la bokk. Waaw, ci siyaxul umum ci la bokk. Comme ni nga xam boo ne woon al fikrul islami, xalaatul islam bi, duñ mën a wax mukk ni lañ ca jublu mooy xalaat yi dugg ci lislaam te bokku ci. Déedéet, duñ mën a wax loolu, dañ naan rek xalaat lislaam yi la. Kon moo tax kon boo nee fikru suufi, al fikru suufi, ba pare ñëwaat bëgg ñoo gëmloo ni ñu jubluwoo ci tasawuf gépp, kooku moom day nekk tanaqud boo xam te ni tanaqud la bayna al unwaani wal madmun.
Diggante mawdu téere bi ak li téere bi làmboo, kon du mën a am ak dëppoo, du mën a am dëppoo. Maa ngi apprécier bu baax nag ñoom ñaar, maanaam ni ñuy waxee ci rudoot yi, nga xam dañ ciy seetlu ni lii bu fekkoon teel na, bu fekkoon teeloon nañ koy def, kon waxtaan dana mën a am bu yàgg ci diggante tasawuf ak diggante ñi woote woo salafiya teñ leen di woowee léeg-léeg alwahabiya. Waaye lii nii amu fi woon, amut woon. Kon nii mu ko tudd wootee nii moo gën a tax sax man mi ma ciy def mulaaxazaat yi ma ciy def. Waaye bu fekkoon ci baxsam ba lu mel nii la ci waxee, bu boobaa problème du am mukk ci àddina, ndax bu boobaa dañ xam ne kat moom jógul pour songu tasawuf, waaye par contre dafa jóg pour défendre tasawuf ci li ci dugg ci bokku ci. Kon boo seetloo fële day mel ni lam gëmoon mooy tasawuf moom dara baaxu ci, donte mi ngi jéem a wax ci téere bi ni am na lu ci baax, waaye unwaan bi moom li mu ñu woon mooy tasawuf fikru suufi rek, al fikru suufi. Waaye fii nii day wane ni kon fikru suufi kat am na lu ci baax, am lu ci bokkut, sama baax si bii nag ci li ci bokkut la. Kon léegi lan moo tax kon ca unwaan ba waxoo ni ñu li ci bokkut ngay waxal, def ko unwaan bi mu nekk am ba pare nga nekk ñëw ba ci biir bëgg koo xaajaat? Kon loolu ndax bëgg téere bi jar wala bëgg téere bi am iqbaal, iqbaalu naas moo ko waral wala déet? Loolu moom ab tasaawul la boo xam te ni moom laa ci bëggoon a laaj. Maa ngi.